ASID TV, la chaîne des patriotes.
Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm seen chaîne ASID TV, la chaîne des patriotes. Ñu njëkkal leen xibaar yi ci tënk, doore ko foofee ci pencum ndaw réew bi nga xamante ne li mu député yi fas yéene nañoo yokk ci lu tolloog 7, ñu jëleel ko ci 165, mu yokk ba tolloog ci 72. Loolee nag di ab ndogal bi nga xamante ne moo tënkoo foofee ca waxtaan bi ñu amaloon ti mu tënk ñi nga xamante ne ñoo di xujje gi ak it tamit ñi fare ca nguur gi. Yooyu nag ñoo ngi ko amal ci ayu bés yi ñu weesu. Lim boobu nag fas yéene yitteel ñi nga xamante ne ñoo di département bu Mbour ak it tamit Thiès, ku ci nekk dina la yokkal benn ci député. Département bu Yes bi di Kër Massar fas yéene na am ab limu député tamit ci lu tolloog benn foofee ca pencum ndaw réew mi. Waaye tam fi nga xamante ne moo di Médina Yoro Foulah ak Bounkiling, ku ci nekk dina am sa benn député. Département bu Pikine tamit ay limu député mu tolloog ci lu tolloog 6 fas yéene nañ ko teewal foofee ci pencum ndaw réew mi. Noonu nag lim boobu nag fas yéene wuñ ko yokk benn yoon naw ci accord yi nga xamante ne nguur gi xujje gi d'accord nañ ci ba noppi. Ñu àddu jëm ci leneen lu ñeel wàllum loi bi nga xamante ne ñu ngi ko amaloon ca 2014, di dakkal lépp li nga xamante ne mooy yokkute ci wàllum loyer bu fii ci Sénégal, rawatina fii ci Dakar. Nguur gi nag jëloon ci ay dogal, jëloon ci ab loi ñu signé woon ko ci 9 janvier 2014, waaye dafa mel ni loi boobu amul benn coppite bu mu andi ci wàllum cherté di location yi fii ci Sénégal, ndax kat njëgu location yi muy xër di yokk. Looloo waral sax kuréel bi nga xamante ne moo tënk képp ki nga xamante ne moo di locataire fii ci Sénégal, rawatina fii ci Dakar, daal di bëggal biral ab doxum ñaxtu bi nga xamante ne ñu ngi ko fas yéene amal ci ay bés yi ñu jëm nag kat, ngir dakkal lépp li nga xamante ne moo di yokkute ci wàllum location fii ci Sénégal. Ndax gis nañ kat boobu ba léegi loi bi amul benn coppite gum ci andi, maanaam sax dañuy gis ni nguur gi dafa tële ci bile mbir. Te gannaaw bu mu amalee semaine de la jeunesse bii ñu weesu, muy yëkkati ay kàddu yi nga xamante ne amul benn coppite wala andiwul benn yëngu-yëngu ci li nga xamante ne moo di loi boobu ngir mën a ci wàññi lépp li nga xamante ne moo jëm ci wàllum location fii ci Sénégal. Loolee di kàddu ki nga xamante ne moo di seen njiit Elimane Sall, gis ni nguur gi daa tële lool, ndax taxawaay bi nga xamante ne taxawu na ko ngir amal semaine de la jeunesse, bu ko taxawee noonu njëgu location bi dina gën di wàññeeku. Dem yooyu nag mu ngi ko dénk suñu naataangoo boobu di Wilaas ci xëtam. Mu doon ay kàddu yu mu dénk suñu naataangoo googu di Wilaas. Ñu àddu wax ci leneen li nga xamante ne moo ñeer wàllum tribunal bu grande instance boobu nag ñu ngi fa doon amal ab daje ngir juger ki nga xamante ne moo di Sayer Meng, moom mi nga xamante ne moo duggoon ci këru gendarme boobu di wuyoo ci turu Omar Badji, daal di jor ab jaasi nag, daal di cakat-cakatee ab otoom, yàqate ko. Ñu koy toppee nag li nga xamante ne moo di violation de domicile wala tamit jéem a sax faat bakkan, muy tentative de meurtre, ki nga xamante ne moo jubal ko ci ki nga xamante ne moo di Omar Badji, di ab gendarme bi nga xamante ne moo dëkk foofee ci Tivaouane Peulh. Ndax xew-xew yooyu mu ngi amee foofee ci Tivaouane Peulh, ci cité bi ñuy wax ci Namora, mu ngi amoon ci atum 2019. Boobu ba léegi nag ki nga xamante ne moo di Sayer Fall moom mu ngi foofee ca kaso ba, gannaaw nag jugé guñ ko benn yoon, àtte guñ ko. Waaye ki nga xamante ne moo représenté ministère de la ki nga xamante ne moo représenté wàllum, waaye ki nga xamante ne moo féetee ci, waaye ki nga xamante ne moo di avocat bu féetee ci wàllum yoon dafa bëgg ñu tëj ki nga xamante ne moo di Sayer Fall, jëf-jëf gu ñaaw googu ki nga xamante ne moo di takk der googu di Omar Badji, ñu tëj ko ci 20 kaso, 20 atu kaso. Gannaaw kat rafetluwul benn yoon li nga xamante ne loolu la yëkkati, maanaam ab arme blanche ci ab jaasi li nga xam ne di ko yittewoo te yoon joxu ko benn ndogal. Seene buur bile tënkum xibaar yi ci affaire bu ñeer wàllum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, kii di njiitu Pastef bi nag moo xamante ne moo waraloon coow li fan yi at yi ñu weesu yëpp ci wàllum Sweet Beauté boobu, maanaam salon de beauté boobu mu daje woon ak Adji Sarr. Fan yi nag ay audio fuité nañu nemmee ko muy daw ci bi li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi. Maître El Hadji Diouf yëkkati ci ay kàddoom démb ni ki ni démb ci émission boobu di Quartier Général, daal di ne loolu ne amul benn yoon, maanaam fake news. Xamante ne fu mu toll nii dafa am ñoo xamante ne dañuy doxum ñaawteef, di def ay ñaawteef, di nga xamante ne di jël ay audio wala ay instrument di defaraat yeneen voix, di yàq li nga xamante ne moo di opinion bi, di yàq seenim xel. Loolu ko gisee li samay kàddu di kàddu Maître El Hadji Diouf, waaye ne gis na ni loolu ne amul benn coppite wala amul benn li nga xamante ne war na koo mën a dakkal muy lijjanti li nga xamante ne moo di procès bi nga xamante ne moo tënk Adji Sarr ak Ousmane Sonko, njiitum Pastef bi. Kat dara waru mën a taxaw, ndax kat dara waru mënta tere Ousmane Sonko, njiitum Pastef, mu daal di taxaw jàkkaarloog juge bi ngir leeral li nga xamante ne moo ko tënk.
Digganteem ak Adji Sarr. Waaye tamit gis na ni ki nga xamante ne moo di maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko warul mën a jël benn yoon audio yooyu daal di koy jëf ab ngànnaay ngir jëm koo xeexee ci digganteem ak moom ak Adji Sarr, ndax kat loolu nag du benn yoon preuve diggante moom ak Adji Sarr, ndax loolu kat jàppee na ko ni El Hadj Diouf loolu ab fake news. Te El Hadj Diouf yokk ci ni audio yooyu nga xamante ne moo dox ci diggante Adji Sarr ak kii di Mamour Diallo doonu benn yoon ab preuve bi nga xamante ne njiitum Pastef war na ko mën a sukkandiku. Waaye tam yokk na ci ni li ko gën a neex ci mbir gi mooy di ki nga xamante ne moo di maire bu Ziguinchor di Sonko war naa mën a dajale ba daje ki nga xamante ne moo di juge d'instruction bi ngir leeral askan bi, gindi leen, ndax kat audio yooyu tamit ba tey amul benn yoon li nga xamante ne wax nañ ci wàllum complot. Kon nag kii di Ousmane Sonko dafa war a daje ki nga xamante ne moo di juge d'instance bi ngir ñu mën a leeral li nga xamante ne mooy tuumaal yi ñu koy teg ci ndoddom. Dox na ci diggante beeg boobu ak léegi te amu ci benn li nga xamante ne moo di ab coppite wala ab leeral yi nga xamante ne teg na ko ci kanamu juge yi ngir mën a setal deram. Te noonee nañuy buuree tënkum xibaar yi, waaye dinañ jox dig daje beneen yoon, waaye nag di leen bàyyi ngeen di teewlu seen chaîne bi nga xamante ne moo di ASID TV, la chaîne des patriotes.
ASID TV, la chaîne des patriotes.